Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak àllarba ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, rafetal suñu imaan, defal ñu jàmm, waaye defal ñu wér moom borom bi. Yóbbal tey bi nag, macha Allah, dafay jàngal nit ki ni ko wax dëgg Yàlla, day bàyyi di toroxal nit ñi ak di leen weer, waaye na la sa bopp doy. Texte bi dafa xaw a gudd tuuti rek nag ci arab, moo tax xam naa damay ñëw directement rek ci wolof bi comme ni ñu koy defee yenn saa yi rek. Mu ni dañu laaj benn nit ku yiw, nit ku baax, dañ ko laaj ni ko ay nit dañ ni ko: ñun daal dañu seetlu ni yow doo ayibal kenn de, ñun daal seetlu nañ ni doo ayibal kenn, doo wax sikku kenn, duñ la wax ci nit rek ak mbaax ngay wax, waaye yow daal safaan doo ko wax ci nit, ay bi sikki nit ñi daal doo ko génne. Ñu ni ko loolu nag daf ñu jaaxal, lu ko waral te war nga xam ne nit ñi am nañu sikk? Mu ni man damaa béggul sama bopp, comme man bégguma sama bopp, maanaam man samay comportement ak sama melokaan man doyuma, wax dëgg Yàlla, te lijjanteeguma sama bopp boobu. Kon nag mënuma fee bàyyi sama bopp di dem ci dugg dugg ci deru keneen ak di ko yàq. Déedéet, mën naa lijjanti sama bopp ba jag ba pare. Naa lii daan na ko wax, nee na na nga xam ni saa yoo yore saw làmmiñ di ko teg ci nit ñi, xamal ni benn làmmiñ nga yor te nit ñi seeni làmmiñ lañu yor au pluriel, ay mboolooy mboolooy nit, te teewul mënoon nañoo wax ci yow. Kon loolu jar ko. Nee na moom kon du ko ci fekk, wax dëgg Yàlla. Nee na ndax pareegul ci boppam, boppam setul, réglewul ba mu war a mën a bàyyi boppam, bàyyi ay sikkam, nekk di ayibal keneen. Mu ni dolli ci nag ni su fekkente ni dañ la indi, dafa am lu egg ci yow, benn mbir mu doye di ci benn doomu aadama, nit koo xamante ni def na benn erreur, def na benn njuumte, nee na mbir mi yegsi ci yow, nee na li la war mooy nayam ci yow. Waaw, ah mbokk yi, wax na lu garaaw de. Kon ñun ñuy partagé nañu xam li ñuy partagé de. Nit am safaan bu nekk ci moom, mbir moo xamante ni lu baaxul la, loo jot ci moom nga jël ko di ko partagé. Moom li mu la bëgg a wax mooy nañu moytu partagé yi. Mu ne na nga ko yemale ci sa bopp, waaye bul ko jalgati jëmale ci keneen. Nee na bu fekkente ni yemale nga ko ci sa, yam na ci yow, jàllul ci keneen, nee na boobaa am nga yoolu suturaal jullit. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku suturaal jullit fii ci àdduna, Yàlla suturaal la yawmal qiyaam. Mun la nag li ma la bëgg a waxit nag mooy amul benn mujj gu tedd budul rek benn, mooy ki nga xamante ni faatu na, maanaam une fin, maanaam mujj gu rafet bokk ni ma la ko mën a waxee. Nee na buñ koy wax, nee na bi mu gëm ni moo ci am solo mooy nit ki faatu te bi mu faatoo boroomam gërëm ko. Nee na bu loolu xasee am rek, yi ci des yëpp ay détails la, loolu doy na sëkk. Mu tëjee ko ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla nag ñu may mujj gu rafet. Kon loolu rek moo jar a xëccoo. Mbir mi moom du course de vitesse, waaye course de fond la, te fas yéene yegg. Yàlla nañu yegg ak jëf ju baax, Yàlla nangul ñu suñu iman mu rafet ca kanamam ba lépp yomb ñu yowmal qiyam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.